Ay ci ma tàmbalee samay kàddu, Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla dolli sutura. Ku ne amin sax, Yàlla nga fees dell ak sutura. Ginnaaw loolu nag, may faral di wax ni ma koy waxee rek: yow mi bëgg Ousmane Sonko, taxawal nga déglu bi vidéo, ndax kat lu la neex dong nga fiy dégg. Yow mi ko bëggul, gaaw wala gaaw nga dem, ndax taxaw ma def ko bu soobee jëmi Yàlla ji. Sama làmmiñ bi fasuma ci yéene wax leen lu safaanoo ak bëgg Ousmane Sonko, ndax kat ku ko def, ku ko wax la bëgg. Ginnaaw loolu nag, dafa am benn mbir mu reetaan boo xam ne moo ma yëkkati tey jëlee, ndax dama gis ñu nominé, ñu am ku ñu nominé meilleur chroniqueur 2025, te 2025 2 mois rek moo ci jàllagum. Gars yi, télé boobu di Sen TV, dañ ko xamoon ci benn crédibilité, maanaam ba mu tegoo ci raay bi, maanaam tegu ci siraatal mustaqiim. Wante actuellement dañoo gis ni politique muy commencé wàññi lu baree bari ci ñoom. Donc gars yi, encore une fois, jëmi Abdou Nguer moo tax may def bile vidéo, ndax luy nit kenn du ko xool di ko bañ. Man boog dama part personnel, aw ma benn en ci moom, aw ma benn bañeel ci moom, donte nag du ma ko déglu, du ma ko seetaan, ndax képp kuy wax lu safaanoo ak bëgg Ousmane Sonko, du ma la déglu. Lu tax ma wax ko? Kuy wax ngir lu jëmale Sénégal, aw ma ci problème, que ça soit nga ànd ak Ousmane Sonko wala nga ñàkk ànd ak moom, je m'en moque. Wante képp koo xam ne damay leen rancune ak soxor ak iñaan moo tax ngay wax, du ma la déglu, du ma la seetaan. Te moo dal jëmu jooju Abdou Nguer. Li may bëgg a wax nag mooy yenn saa yedda yërëm da koy gën. Olof Njaay moo ko wax, ndax Abdou Nguer, yenn saa nga déglu ko muy wax, mu leer na la jëmm ji di wax nekkul moom, mais dañ kaa wax loo. Gis nga gars yi, buñ fàtte ne ku sañ ta bañ rek sañ a nangu. Moo tax Yàlla nañu Yàlla dolli sutura ba ñu mën a autonome, di sañ a defal suñu bopp, di bëgg loo xam ne heure bu ñu ko bëggee rek làmbu daj ko, dem defal ko suñu bopp. Gi nga zaro Abdou Nguer yi dañoo dem ba feey ba ndox àgg leen ci baat, moo tax mënatuñu reculer, avancer rek la ñu mën, parce que daa am fu ñu dugg ba pare. Moo tax man dama koy xool léegi yërëm ko. Te bisa ngi ñëw ci bis yi, wallaahi, ni ngeen xam li ma leen doon wax ne kat kii nekkul moom mooy wax, mais dañ koy wax loo ci ginnaaw wax yi, parce que yenn saa yi mu wax ay sujets yoo xam dalee leen kii maîtriser wul dara li muy wax, ndax li muy wax ak jëmi Abdou Nguer ñu dul méngoo. Yàlla na ma Yàlla jéggal. Loolu rek laa bëggoon indi benn intervention. May gërëm képp kuy patriote, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax te di sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.
Yow léegi da ngaa bañ Sonko. Yow léegi soo bañee Sonko, lan lay wàññi Sonko? Réew bi daa dëgër. Boo liggéeyul, nooy amee projet bi? Yàlla échec. Yow bu échecee, lan nga fi am? Réew bi mu neex la, mu naqari la, Sonko mooy jiite sa baay, jiite sa maam, jiite sa jabar, jiite say doom, jiite say mbokk, kulli mbokk. Sonko moo ngi lay jiite. Sonko bu ne la suba da ngay puubi, force da ngay puubi. Sonko bu ne la suba doo génn sa kër, force ngay kuur fa, doo génn. Kon dekkal dit nga rek la nekk si réew bi, nga teg si yoonu siraatal mustaqiim, nga teg si yoonu jub, jubal, jubali. Soo ko mënul rek, 100 mètres paquetage, réglé rek, réglé rek. Réew bi moom réglé rek, ñu avancé ak yéen.
Abdou Gueye Xrum Xax, rappeur bu échec bi, nga doon fi politicien réussiroo, nga doon fi chroniqueur te munoo wax. Ay waxu dof rek ngay wax. Xaw ma dangaa bëggul gis, xaw ma dangaa xippi xool, sa xol di bon. Nga naan ñii suñ fi nekkoon, suñ fi defaatoon élection duñu gañe. Kii gañe mooy Sonko ak Jomaay di gañe, di gañe waat ba 2100. Nga naan ñii duñu ay taalibe. Mais yow dangay test sa gàllaaj wala lan? Abdou Gueye Xrum Xax, ñu dañ lay comprendre. Ku woddoo làmmiñ soo noppee rafle. Ñun dañ lay comp. Li rappeur boobu noonu wax, xoslu man jin bu oos, yaa ngi gën di nekk boos. Yow Abdou Gueye Xrum Xax, yaa ngi gën di arrière, di dellu ginnaaw. Mais Abdou Gueye Xrum Xax, tey laay mujjee def ci yow vidéo. Mais yow téye kii, vous nous emmerde à la fin. Abdou Gueye Xrum Xax, ndeysaan, ak maa la séntu woon pale nag, ngay dox ci tapis rouge bi, mais amoo barke. Xaw ma ñaanu waajur nga amul. Yow ñëpp xam nañ ne woon patriote, toq patriote nga woon, mais ñeme woo combat. Suñ nee salaamaaleykum rek, nga dem sa bopp koñ, taal fa benn pétale, police yi jàpp la, yóbbu la jeel, nga tëdd fa 2 mois, 3 mois, ba combat bi jàll nga ñëwaat. Ñun xam nañ ne chroniqueur nga doon, toog ci télé yi di défendre projet bi, mais amoo barke. Soo amoon barke wala nga am ñaanu waajur, heure bi mi ngi la fekk ci sa morom yi, sa place ci bureau yi wala ci nangam yi, mais amoo barke. Abdou Gueye Xrum Xax, nga ne Sonko ñoom Jomaay ay mbooloo topp ñu leen, amatuñu mbooloo bu ñu amoon. Yow da ngay tese sa gàllaaj wala lan? Wala dangaa gis bëggoo xam, wala dangaa gis sa xol di bon? Non, Vous nous emmerde à la fin.
Laa gëm. Macky Sall système bi la, ñoom Sonko yi système bi la. Kon man ñoom ñëpp gëwma ci kenn.
Abdou Karim Gueye nitu fen, iñaan baaxul. Abdou Karim Gueye, ñu amoon dëgg yépp ànd ak yow bàyyi na la. Bayna Gueye, Ousmane Sarr, Ba Abdoulaye Touré ak les autres ñu ànd ak yow bàyyi na la. Abdou Karim, lan moo tax nga am problème ak contradictoire? Da nga doon xas démb ak barki démb, tey ñooñu ngay nekk di leen tàgg, di leen ragal seen digg ginnaaw. Abdou Karim, yow mécontent nga, dafa am lu la nakari te nekkul nguur gi moo la ko teg, sa incompétence moo la ko teg. Yow dangaa gis ñu fal ni dof killa, nga ne yow tamit war nañ laa fal, ñu fal kilifa. Abdou Karim, yow bëggoon ngaa nekk député, jéem a lijjanti nag ngay duggee si liste Pastef. Gars yi xamal ni seen parti kese la ñuy demee, ànd nag benn coalition. Comme que yow sax nit dëgg valeur bi coalition la, lii dalaa gën a métti. Abdou Karim, même su dee benn bés Pastef les patriotes defal na la lu baax. Léegi nga naan syndicaliste yi ubbil nga leen porte. Abdou Karim, bu dee da ngay xeex système bi, syndicaliste yi am nañu ci bëri si système bi la ñuy bokk, te système bi moo leen fi teg, moo tax ñu nekk fii doon ay syndicaliste. Yow mosoo def 3 weer ci biti, yow chaque weer ñaar ñett yaa ngi Rebeuss. Li ngay wax ni gouvernement bii ñuy bàyyi mu jàll, ñuy bàyyi mu sedd, mosoo ko wax Macky Sall mu bàyyi ko mu sedd, mosul am. Yow lu gën a mooyee loolu nga doon def, génn manifester, ñu jàppala yóbbu la kaso. Mais léegi yaa ngi nekk ci jàmm, wax lu la neex ba exagéré. Yow nag benn dafa am, dangaa iñaan. Waaw Karim, dangaa iñaan te jullit nga, jullit warul iñaan. Benn ñaar ñett nga tudd salaire ministre yi 3 millions 4 millions. Mais Abdou Karim, xanaa tey nga mën a xam président de la république ñaar lay fayeeku? Xanaa tey nga mën a xam premier ministre ñaar lay fayeeku? Ndax lan? Ñii dañoo andi transparence. Ñépp xam nañu man duma waxee nii, mais man ku la soppoon laa, mais xool naa ba xoolaat, jàngal la, xam ne yow ku iñaan nga, nitu fen, amoo dëgg te amoo valeur. Bu yeboo nga xam loolu.
Salaam salaam gars yi, patriote yi, maa leen nuyu di leen ziar. Xam nga vidéo bi lu ma bëgg commentaire yi, xam nga lu ma bëgg ngeen bindal ma ko si. Yàlla nañ ko tëj ba damm ndey caabi ji, loolu laa bëgg ñu bindal ma ko si commentaire yi. Gars yi, Abdou Nguer dañ ko plainte, muy nëbb plainte bi. Dafa diffamé benn enseignant, benn enseignant la diffamé, la duulal maanaam. Ah, enseignant bi plainte ndeyam, muy nëbb plainte bi, bañ plainte bi siiw. Abdou Nguer nag plainte nañ ko, dina wuy ji. Bu wuy jee, xam nga lu ma bëgg yéen ñëpp, bu ngeen julee fajar, bu ngeen jugee fajar, julli leen, ñaan leen ñu tëj ndeyam ba damm ndey caabi ji. Abdou Nguer, ne woon naan sa duuloo yàgg yàgg da nga koy arrêté. Instant bi nag yaa ngi taxaw di duul ndey di deele. Ah, nga ne waxoo enseignant bi lim la waxal, lim la waxal bañ bindal la plainte boobu. Ah, waxoo ko, da ngay tëccal la fal ndey li ko. Vidéo yooyu mi ngi si ñun, vidéo yooyu mi ngi ñu téye te déggoo lu ma la wax. Di nga wuy ji, di ngeen daqaar sa ndey si koso bi. Nga xam ne yow Abdou Nguer sa duul yi, waxoon naa la yàgg yàgg day am limite. Gars yi, commentaire yi yéen ñëpp na ngeen si bind Abdou Nguer yàlla nañ tëj ndeyam ba damm ndey caabi yi si kànnaar bi, doomu saram ndeyam, nañ tëj sa lëfal ndey ba nga xam ne yow Abdou Nguer nga woo, doomu caga bi nga doon. Gars yi, Abdou Nguer plainte nañ ko. Képp koo xam ne Abdou Nguer moo saa def luy métti sa xol bi rek, xamal sa xol bi léegi mu féex, dinañ ñaf ndeyam si kaso bi, doomu saram ndeyam bi mu doon, doomu xaram. Abdou Nguer, waxoon naa sa bisa ngi ñëw de, barki Serigne Bamba, te des na yeneen ak yeneen ñuy ñëw. Bii boo si génnee, beneen mi ngi lay xaar. Gars yi dañ ko plainte nag, muy nëbb plainte bi. Plainte bi da koy ndey nëbb bañ mu ndey siw, li muy rëy rëy la yëpp mel ni ndey bëy. Ah, dañ ko plainte, muy nëbb ndey plainte bi. Abdou Nguer, ñu ñoo la ëpp ndey information fop, barki Alxuraanu Karim. Da ngay enseignant bi nga diffamé, dinañ toccal la fal ndey si kaso bi, doomu saram ndeyam ji ko doon. Di nga xam ne yow Ousmane Sonko du morom, du mappandoo, doomu saram ndeyam ji ko.
Jàkkaarloog askan fen leen ba pare taxaw waxaat contraire bi, seen an militants yi ànd ak ñoom gëm loolu.
Waaw, yow loo xalaat ci Abdou Karim Gueye lu mu wax?
Ma ne Abdou Karim Gueye yaa dàq dul ndeyam ñëpp. Yéen, yow moom soxor moo la jàpp te Olof Njaay, yow dangaa soxor ba sono soxoree sa bopp. Ñii toog fii, yaa nekkoon fii di leen xeexal démb ak bërki démb. Yéen nag, yow kuy wër ndey ku soxor ba yegsi si yow day wëlbatiku. Sa genre gi mooy gars yi nga xam ne ni poste moo leen taxoon di xeex ak privilège amoo ko nag, parce que heure bii su doon yaa ngi ci Assemblée nationale bi.
Dootoo waxat.
Di rëy làmmi, dootoo toog ci plateau télé yi di duul, ibbi sa gat gi fu ne nga ibbi ko fa di wax.
Mais yow lan nga jàng que ñi xeexul woon, defuñu dara, dañ leen nii ciix rek yóbbu leen ca kaso ba, ñu ñoo foog ne ñoo moom tënk projet bi en fait.
Maanaam ñetti façon patriote ñoo am soi-disant, mooy ñi nga xam ne nii poste moo leen taxoon jëg.
Ak ñi nga xam ne nii gis leen ma ak mbubu Ousmane Sonko pour mën a feeñ, ak ñi nga xam ne nii dañoo liggéeyal Ousmane Sonko ba pare dem continuer seeni mission comme suñu genre gi. Gëm-gëm boobu lañu am. Toj leen ndey seen xotu xate yi dem liggéey.
Moo gën de.
Yow Abdou Karim Gueye moom di nga wax ba sa bun gi xotteeku, di nga wax ba sa tun gi xotteeku. Yow di nga wax ba sa bun gi xotteeku.
Te moom ba mu dalee wax ba léegi.
Nga pare sangu ji ñëwaat ci plateau yi di wax gouvernement bi ñu ngi liggéey seen liggéey. Ànd ak patak organisé lañu àndal. Yéen nag toog leen ci plateau télé yi di duul rek. Gis nga sénégalais yi yeewu nañ démb tey doog a ñëw.
Ils ont compris le
Ils ont compris. Yéen munoo toog nga doon xeex ak Macky Sall naan moo bon, tey nga ñëw ne ma moo baax, kooku dama lay ragal. Sénégalais Waaye dama ne ñoo yem, dañoo feebar, dañoo feebar, dañoo feebar.
Moom ak Assane Diouf ñoo yem nag. Ñooñu ñoom damaa foog ne
Ay doomaraam lañ ñoom ñëpp, ay doomaraam, c'est des imbéciles.
Duñu ay référence. Da ngeen bon, da ngeen soxor en fait, da ngeen soxor, da ngeen iñaan. Dañoo dem ba xam ne Mais on peut comprendre quelqu'un qui porte un combat, mais vous, on ne sait même pas ce que vous portez.
Vous nous faites chier.
Yéen doo leen mës a bëgg. Yéen da ngeen frustré, vous êtes des frustrés en fait.
Gouvernement bi daal Fi ñu ko jàppee noonu la liggéey ànd ak patak.
Bon courage, ñu ngi seen i ginnaaw.
Bon courage, ñu ngi seen ginnaaw.
Tey la ñu gën a doon patriote.
Ñu ngi ne tekk nag, nekk suñuy mbir ak suñuy liggéey ak suñu avenir ak suñu avenir u njaboot. Ñoom nag nañ toog di mbel-mbeli rek. Ku jóge ci plateau bi dal ci bii, weñ bu jóge ca day bii rek dal ca beneen day. Comme que plateau yi ñooy day day yi, yéen ngeen doon weñ yi di dal di naaw fii di naaw fee.
Wasalaam.
Waxati naa de tey nag communiqué bi nga xam ne ministre de l'Intérieur génne na ko, moom laa taf. Làmb ji aji nañ ko ba nouvel ordre. Date bi ñu koy wàcce moom waxuñu ko, aj nañ ko. Bettu ma woon ndax wuyu yi nga xam ne dañoo ne ci làmb ji di agressé suba ngoon guddeeg bëccëg. Yéen laay waxat, yéen a tax ñu aj làmb ji. Promoteurs yi, amateurs yi, reporters yi, bëri aj nañ làmb ji ba nouvel ordre. Ñu ngi xaar nag ba benn promoteur génn fa la benn reporter nekk fi naan lu tax ñu aj ko, wuruñ ko woon a aj ak Samba Ndiaye ginaar rek nenam. Faaw ñu aj ko ndax bakkan doomu aadama dafa foor. Ah, te bi ñu rayee Babacar ba léegi dégguma kenn ci yéen mu jaale wala mu wala daal CNG bi sax bind. CNG waroon ngaa génn communiqué jaale Babacar ak i mbokkam. Aj nañ làmb ji nag, wuy yi agressé moo tax ñu aj ko, bettu ma woon.
Salaamaaleykum. Waa ma ne information, information, mais information bi dañ ko doon nëbb, mi ngi siiw si nag. Abdou Nguer dañu faloon ko fan yi meilleur durkat du monde, daa am ko mu défermé, benn enseignant la xaw ma mu doon, da koo défermé nag. Léegi nag ba mu ko défermé nag, ñu yónnee ko ci procureur la jóge, procureur da ko yónnee citation directe, citation la ko jox pour mu dem wuy ji. Léegi nag ñu ngi koy nëpp nëppal, bëgg ñu kenn yëg ko. Abdou Nguer, bindal leen ma nag, yàlla nañ ko tëj ba damm caabi bi ci barke Serigne Touba. Abdou Nguer, yàlla nañ la tëj, yàlla nañ la tëj ba damm caabi ba ca biir kaso ba. Yónnee nañ ko situation nag, yónnee nañ ko, dañ koy nëbb nag, na ko ñëpp yëg, partagé leen ko. Fi nekk daa jot situation bi di ko nëbb. Xam ngeen situation mooy bi jógee ci kii ba dara ci procureur ba, bokk la bu ñu bind ni convocation de situation lañ ko yónnee, parce que daa am ko mu défermé, dafa am ko mu défermé. Léegi nag jot na ca nag ñaw, yàlla na ñàpp sa ndey ci kaso ba.
Karim Xuur Xaar, boo ne Macky Sall moo gën ñoom Ousmane Sonko, da ngay fen. Say mbokk xam nañu da ngay fen, ñi nga toogaloon ci plateau bi xam nañu da ngay fen, caméraman bi xam nañu da ngay fen, ñu la doon seetaan ni xam nañu da ngay fen, sa conscience xam nañu da ngay fen. Kon Karim Xuur Xaar, xanaa yaa mun a fen.
Xafati naa man la moor tey nag Abdul Nguer mu mën a fen mi laa taf nay leer, daa fen fen mañ jox ko diplôme. Procureur ki nga xam ne boo ko jàppee da nga ko war a jàpp, soo ko jàppul da nga ko war a jàpp, mooy booy bii lu ko neex lay wax état bi di salfaañe réew mi. Article 80 ba mu dalee ci kawam dafa yàgg. Rupture bi de waa APR ak ñi ànd ak ñoom ñu ngi ciy noos, waaye waa Pastef moom ñu ngi bëgg a dee ci rupture bi laa lay wax nii. Rupture bi nag la waykat boo xoon ne mbëggal dina suuf su dana miserloo dina jooyloo, waaye rupture moom it dana miserloo dina jooyloo. Barke Serigne Bamba sarab xooni rupture. Justice bi moom dafa desee dox, gouvernement bi fépp a ngi dox di marche di jay jay, yéen a ngi liggéey bu baax, waaye côté justice bi moom bu doxoon dëgg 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 dëgg, kon booy bii di Abdoul Nguer kon heure bi ma nga 100 mètres. Kii lu ko neex lay wax, lu ko neex daal da koy wax, moo ki moroomam ni ci réew mi di taxawal dara lañ ci fekk. Barke Serigne Bamba, non rupture metti na.
Asalaamaaleykum patriote yi, nuyu naa leen, di leen yëgal xibaar bu neex bu neex sax, macha Allah, bu neex nag.
Waaw, xibaar boo xam ne moo dàq wàññi ceeb. Xibaar bii ma leen di bëgg a wax moo dàq wàññi diwliñ. Xibaar bii may bëgg a wax moo dàq lépp lu ngeen xalaat ci dundu meeg courant ak ndox. Xibaar bi ma leen di bëgg a wax ko dàq. Maanaam Abdou Mbow, Abdou Nguer, dama juum, doomi saram ndeyam ji, Abdou Nguer moom la ñu convoqué direct ci procureur. Waaw, dañ ko doon nëbbu nag, di ko nës nësal, ndax ab chroniqueur bu mën a duul moom da ngay dem day siiwal yi fi jàmbur, dañ koy siiwal. Yàlla mën naa jéggale lépp ba mu des fen, te Abdou Mbow, Abdou Nguer mii mën naa fen. Waaw, maa xàllaa Abdou Mbow la jur, moo tax ma jaawale seen tur yi. Wax mooy sa baay, yéen ñaar ngeen di mel ne ay kurikur. Doomi xaram ji, desatoo dara, daray suux. Dangaa wax a wax a wax ba dese ba ñu kese na ngokk. Doomi saram ndeyam ji, woo nañ la nag, na nga wuyu ji ndeyam, te yàlla nañ la tëj 15 at yi tëju dërëm. Waaw, yàlla nañ la ko tëj. Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko de, yàlla nañ la tëj 15 at. Ndax ab duulkat moom jot ba cim réew, te yow moom réew bu tàkkee yaa ko taal. Doomi xaaj ji nga doon, saram ndeyam bi, duul rek. Yaay kol sa ndey, wuyu ji rek, dem rek.
Pape Malick Ndour, nga ne projet bi seen projet la quoi, projet bassin hydraulique bi, d'aménagement hydraulique bi, ngeen ne seen projet la. Ah, seen xalaat la woon quoi. Ñii bu ñu ko defee mooy continuité la, amul problème. Su dee projet bu baax la, ñu gis ne war nañ ko mën a continuer, dañ koy continuer quoi. Mais dib la ñu continuer de ba pare nga bëgg a layal seen sàcc yi kan yéen ci xaalis bi fi am, bor yi fi nekk yëpp ci ay projet ngeen ko def. Pape Malick, Pape Malick, lijjantil sa bopp moo gën a wóor. Lijjantil sa bopp balaa trop tard. Soo amee ay bor, demal nga fay ko. Yow, ah, yaa nga waxi projet de, waaye say projet man laa gis.